Doy na waar lool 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 digganteem ak Samba Laobé Xura Jëmbo Jàkk borom jaam ñu bari ñi. Mooy la bataille de Guilé, jàng nga ko. Moo ci gën a doy waar. Ndax boobu ñoom ñëpp ñu ngi ci seen kër nijaay Lat Joor ca ba nuy gune. Nu xëccoo ab bal ba nu xëccoo bal ba doon coupé ci mbedd mi, bi ñuy xëccoo ba xëccoo bi tàng, nu poñante, Samba Laobé daal di poñe Alburi, coow li bari ni yulub, géwél yi daw. Daal dem ci Lat Joor, daa koy ne lii day du jur jàmm, sa ñaari jarbaat yi day ñu ngay waaj a jamante, ñu ngi ci xeex bu méttee méttee métti. Ah, Lat Joor génn taxaw rek gis Samba Laobé, daa koy ne seen ayib gii ngeen ayib ak seen léeg gii ngeen léeg bee boo na nga ko yemalee ngàcc, kii na nga ko ba, doomu Seynabu Amadou Yàlla Jóob ji na nga ko ba. Xamale ma te ñoom ñaar ñëpp ay jarbaatam nanu, mais mu àttee noonu daal di wateeg taxas benn boor. Daal di féete ci Alburi. Samba Laobé bi jóg rek daal di mer, daa koy ne giñ naa ci sama giñoog bàyyi dootuma dégg baat boobu, maa ngi dem ràcc lu fas ràcc yi tuuti tuuti doy. Ñoom maanaam mooy ngàcc, c'est le Sine Saloum. Moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci maanaam bon léegi ma commencé la ko ci à partir de maam Cendeela Ngenaar Ndaw. Maam Cendeela Ngenaar Ndaw, buur jokkul Sidi, buur jokkul Sidi soo fa ba léegi maa nga ngàcc de. Moom mooy dans le Saloum. Buur jokkul Sidi te ñooñu soo fa jógee Birima Maawo Ngoone Fall moom mooy seen maam. Birima Maawo Ngoone Fall men mi sant Diop mi nga xam ne moom moo jur mi nga xam ne moom moo jur Birima Ngoone Latir. Moom mooy seen maam. Moo leen amee ca gàddaay ga. Ah, mu dem jàpp loolu cib xolam, jàpp loolu cib xolam, jàpp loolu cib xolam, ba benn bis mu jóg daal di dajale ñëpp. Bi mu dajalee ñëpp ne leen jóg leen, damay dem fekki Alburi. Dajale Kajoor ak Bawol. Sama maam bay bayaar manal Koddu ngay mu nga ca woon, ndax boobu dafa fekk nu rey baayam Puri.
Pour ceux qui veulent intervenir, ah, téléphone bi ubbi nañ ko 88 628 89 90, mi ngi noonu ci suuf.
Boobu dafa fekk nu rey baayam ca Puri. Waaw. Moom lat sukaa bi joojo mbende yande waagaan. Boobu fekk na nu rey ko Puri, la bataille de Puri. Mu mer nag daal di gàddaay daal dem Kajoor. Ba mu demee Kajoor looloo tax xeex ba fekk ko fa. Mu dajale ñëpp. Ba mu dajalee ñëpp daal ne jeex na nag fi mu ne damay jóg damay dem maa ngay wutali Jolof. Mu dem ci nijaayam Lat Joor daal di koy ne wax ci nee na day dem day fekki Alburi Jolof te waru koo fekki Jolof. Mu ne ko dinaa ko fekki Jolof. Nu tere ko mu bañ. Nu dem kalaame ko ak gouverneur, gouverneur woo ko ne ko soo fa demee loo fa yàq di nga ko fay. Mu ne ko man doonuma kuy yàq di fay, man damay dem. Ah, ñu dajale Kajoor tëgg am dënd daal di jiiñ. Mu rey 300 nag bi nu waajee ba pare ne doon yi dem ëllëg Jolof. Gawar gu ñuy wax Moussa Buri déggeen Koddu Jeng jóge ci troupe bi génn dem jàjji kër Linguère. Linguère reyal ko fa ñett nag di ko laaxal. Di ko tëggal gaajo. Ñu nekk fa mi ngi ànd ak gawar gu naan calaw ndupp moom ndupp Kumba Jaariñ. Bi coow li baree ba bari ba bari ñu toog ba reer jot, boobu bool amul. Këll amul. Dara amul. Fi ni yekk cere ji mooy deru nag yi nga xam ne moom nañu fees ba pare, moom la ñuy def nii. Daal di jël cere lay ji xëpp ci, jël yàpp woto boor yi def ci, daal di koy sif, jël puux mi daal di teg. Ñu sif ba pare ñu ne ana Moussa Buri déggeen kodd, ne Moussa Buri déggeen kodd nekk fi de, ma nga jàjji kër Linguère, Linguère fekk ko. Ñu ne ma nga jàjji kër Linguère, ne waaw, ne ah waaw kon nan leen di def? Ñu ñëw ci damel Samba Laobé bi xura jëmba ne ko Moussa Buri déggeen kodd kat nekku fi, ma nga jàjji kër Linguère. Mu ne bu kenn reer. Moo tax nu naan waaw bu kenn reer te Moussa Buri déggeen kodd ñëwul. Moo tax suñ koy tàggaate ñi sant Jeng maamu ñoom góor gi si Jeng ba egg ci ñoom doon naan Moussa Buri déggeen kodd mi tax Kajoor ak Bawol fande gar mi yëpp fande keroog kenn réerul. Mu xëy suba daal di ñëw daal di ànd ak calaw ndupp keroog bi mu ne yulub béeri ngaraaf dafa ñëw daal ne damel naam Fall fekk koy wure. Maam Samba Laobé ne ko gees ne ko kooka na waay, mu ne ko Moussa Buri déggeen koddo de. Mu ne ko ma Moussa Buri déggeen koddo foo nekkoon? Mu ne ko maa nga woon jàjj kër Linguère, Linguère fekk ma fekk mooy Maanaam garmi yu mag yi mag yi nga xam ne ay guerrier lañu yi gën a mag, nekk ay lamasaas, ñi nekk ay baybayaar, ñi nekk ay calaw, ñi nekk ay jàmboor. Ñooñu ci lingeer yi gën a rafet doon leen di fekk, téye leen, nëbb leen, dugal leen ci ay néeg yoo xam ne ñoom ak lingeer, lingeer toll ci tànk yi di bës, lingeer toll ci ndigg li di bës, lingeer nekk ci bopp bi di maase. Ñuy kol-kol ay cerey lay, dégg nga, di ko booleeg yàpp wata boor di ko sexal.
Moom neex na de, waaw.
Naan ko lama saas ak macoro fay saas ba tenca ndeela njaay jaafuñ ba. Lan ndeela paaraat damel teñ ëmëri ngoone sobal borom Kajoor ak Bawol. Ñin naa leen musa buri déggeen kodd jag ma des gëlle. Ñin naa leen saala faaji ndëmbaat mi ci naanu bi ci looro. Lu nekk doon ko ciy dégg. Ñin naa leen saala bii ngoone yu go faali yaasin kor joor jeng. Ñoom garmi yu mag yooyu. Mu ne ko daf maa fegoon Linguère. Mu ne ko ah waa dalaa fegoon. Ñaata nag lan la reyal? Mu ne ko reyal nan ma fa ñetti nag. Mu ne ko fii 300 nag laa la reyal. Tuur leen ndawal gi, tuur leen cere ji, dënale leen bagaan yi, reyaatal leen ma 300 nag.
Yee waay.
Nu reyaat 300 nag, tuur 300 nag yanu ki woon, daal di koy togg taal. Eggakul këram, mais dafa daw na ba xa nit ak tàngaayam, ndax boo fekk na yaram wa tàng na.
Waaw, lu tax mu tuurloo ko tamit?
Ndax nee na mooy garmeem, mooy ñaayu xareem. Nee na kenn du reer te Moussa Buri Déggen Koddu Jeng ñëwul. Moussa Buri Déggen Koddu daw dugg këram, daal di egsi rek, soxna yi génn. Mook soxna yépp ñoo bokk bàyyi, seeni ñaari baay a bokk baay, wala seeni ñaari baay bokk ndey ak baay. Joor dikki, joor maye, joor are ak joor mu neex ma rey. Ñeenti joor, jabaram yépp joor nañ tudd, sant Jeng, di ay mbokkam, di ay doomu baayam. Mu ñëw ci soxna yi, soxna yi ne ko foo nekkoon? Mu ne ko Linguère dama fegoon. Mu ne ah, mu ne leen ndax dégg ngeen Moussa Buri kii li ma demel Samba Laobé xura jëmboo jag wax? Mu ne ko ah, lan la la wax? Mu ne ko Samba Laobé 300 nag la ma reyal, ñu toog di ma xaar gisuñu ma. Mu ne garmi yi kenn du reer, ma fanaan ba bët set ñëw, mu jël lépp daal koy tuur ca xatax ba, daw daal di ëlbatiku reyalaat ma 300 nag. Moo joor yi su ma demee Jolof kii lan laa ko war a fayee? Joor yi jóg taxaw gën koo dof. Moo tax naan jigéenu gembe, jigéen ju sant Jeng muy gën a wex góor ña. Joor yi taxaw ne ko jant boo demee gille dellu si fii ci Kajoor di nettali dootoo nu mat jëkkër. Mu ne leen waaye wax leen, wax ngeen ma li ngeen ma war a wax. Daw jël xeej bi daal di samp Kajoor gépp di ko wër. Mu ne leen man su ma demee man gille, ñëpp ak ku mu mën a doon su nu demee, waaye man Moussa Buri Déggen Koddu Jeng su ma demee gille mën na maa waat ne du ma dellu si fii man ak yaaram sama fas yi. Foofu lay tëdd, foofu lay dee, foofu nan may robee. Moo tax ma nga des gille moom Moussa Buri Déggen Koddu dafa dee. Dégg nga de, moom nan naan Moussa Buri Déggen Koddu mu gis ak deeyam ci digg Kajoor, annoncé ko laata muy dem gille. Mu ne man maa ngi dem gille, waaye joor yi fireeku leen, jabar yëpp fireeku di préparer muuru. Mooy leen maa ngi dem, waaye su ma demee du ma dellu si.
Ndeysaan.
Su ma demee du ma dellu si. Muy la bataille de Guilé. Xoolal loolu ki gis ak deem. Moo tax yéen lions yi, wallahi su ngeen jàkkaarloo ak Angleterre war ngeen a wax ne kii tey maanaam bit dong koy am, ndax su ngeen ko defee di ngeen def exploit bu rëy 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 rëy. Ngeen dóor Angleterre ci digg réew mii. Hee, yàlla na ngeen dóor Angleterre jàkkaarloo France. Loolu rek laa bëgg. Moo tax war ngeen a ngemb, war ngeen a fiddali seen ngemb. Fi ay garmi rek fi mës a dëkk ci réew mi. Da ngay xool ku ci mel ne Lat Joor, Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim ne ko taxawal, loo bëgg ma defal la ko, toogal. Mu ne ko waaye su ma toogee fii njaboot ga ca kër ga ñoom ñoo may jaaxal. Mu ne ko looy tiit ci njaboot ga? Mu ne doon maa xam miin ma laxasoo ak man, te sunu geestoo gisunu ma lu dul gis ay xongo nopp dinañ tiit, dinañ jaaxle. Bàyyi ma rek nga ñaanal ma ma dem ndax njaboot ga ca kër ga. Sëñ Tuubaa ne ko mën naa laa aar, aar kër ga ba xat du fa damm, dox sa digg ak tubaab bi. Ëllëg ma jox la lu ñuy nettali. Mu ne dënn ba ci yàgg. Soo demee ba léegi garab gaa nga fa Mbàkke Kajoor, léegi ak looro la. Léegi si fi nu toll nii ci booru jàkka ja, garab ga ak looro la. Garab googu la Sëñ Tuubaa doon waxante ak Lat Joor, ak rey doonu la. Ma nga ca Mbàkke Kajoor. Soo demee Mbàkke Kajoor.
Voilà, doo leen ñu jàppale ci téléphone bi parce que gars yi ñu ngi dugg, seen crédit mi ngi jeex et on n'arrive pas à les avoir.
Waaw, nu war la. Waaw,
S'il vous plaît, si on peut dugal auditeurs yi, téléspectateurs yi, comme ça ñu mën a waxtaan ak père.
ñu taxawoon leen ko. Biñ taxawee keroog Sëñ Tuubaa wax ak moom mu të. Ne ko juboo nga ak sa borom bàllaay sa buri. Loo ñaan Yàlla defal la ko. Waaye nag na nga sóor ne doon ma ne yawa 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 ci digg Kajoor ak Bawal jàpp naa tubaab yi mexe gu jëkk, rey leen, dax daxee leen, jàpp leen, jàpp leen mexe gu mujj, rey leen, jàpp leen, ñag leen, dax daxee leen, xarfal leen. Ne su ma nee tubaab neel Jóob, su ma la nee loo gën a bëgg nga ne ak ki new. Jàpp naa ay tubaab xarfal leen, def leen ay njulli.
Solal leen yére.
Solal leen ay yére njulli. Moom Lat Joor def na loolu.
Ñàkk
Sëñ Tuubaa ne ko taxawal, loo bëgg ma defal la ko tey te nga bañ a dem ci bis bi. Mu ne ko faaw dinaa dem, ndax doon ma ne yow ba benn jàmburub Yàlla mënatuma làqu ci moom. Yow man xayaam ga ma jëm sax xaw ma lu fa nekk, waaye ragaluma ko, dimbale ma rek. Sëñ Tuubaa génnee turki njaareem ba mu daan duggee xalwa, daal di ko koy jox. Lat Joor wàcc.
Cuum.
Daal di sol turki njaareem bi jiital, daal di geesu na ana Demba Waar, mu ne ko maa ngi ni, mu ne ko acca. Ñoom ñëpp ñoo war daal di jiitle dem.
Lat Joor jàmbaar la woon.
Waaw, dafa ñëw ba déqale ba nekk ci kaw. Décroché ma téléphone bi kii ma téléphone.
Jaru ko papa, bàyyi ko noonu rek.
Dafa ñëw ba taxaw ba nekk déqale diggante muslaaju guye fari mbay ak déqale, dafa taxaw rek ci kaw la taxaw, ci kaw tund wi la taxaw rek, daal di seen tubaab bi, daal di ne hee tuug. Tubaab bi gestu, mu ne ku doon laajte Faali ngoye ngi noonu. Baat boobu foofu la njëkk a génnee ci àdduna. Ana ku doon laajte Faali ngoye ngaw. Keroog tubaab bi utiliser nañu sax ay canon, ay canon utiliser nañ ko di dóor. Mu taxaw daal ni def benn cercle, daal ne ana Candeela Ñabas. Candeela Ñabas daw ñëw. Mu ne ko Candeela, mu ne ah, mu ne ko da ngay benn ci sa ndey, ma yërëm la ñeewantoolo, amoo jigéen, amoo nijaay, amuloo dara, ma jël la jur la ci ñabas sa ndey. Ma bëggoon tey ginnaaw bisub dee la, damaa bëgg nga wàññeeku dem ca kër ga, ndax su ëllëgee nga doon jiwu. Soo doonee aw jiwu, loo ci am soo ëllëgee sa néegum ndey di la ko xoolee. Yow rek laa ci ñeewantoo ci ñii ma jur. Candeela Ñabas xabar ñi ko ci kaw façon supp jaleñ daal di yuuxu. Mu ne ko Candeela dangaa ragal lii di dagg garab yi, kanu yi lay wax, kanu yi ñuy dóor muy dagg garab yi. Mu ne ko bàyyi, mu ne ah, mu ne ko man ma dëkk Jolof, nga xam ne piccum Jolof su naawee samay nijaay jam ko, bala moo laal suuf ñu jamaat ko. Nga xool ma sama digg doomu baay yépp nga di ma tànn man di ma désigner ne ma naa wàññeeku ci kër ga. Soo ma jurul wax ma ko, su fekkee sant ma Jóob.
Wallaay.
Mu ne ko keroog ba ma demee ba dugg néegu góor ba génn ko ba war a jël soxna, gis naa li tax Ngóone Latir sama ndey jógoon di xaru ne ma sama néeg bii ngay awoloo. Keroog ba ma ci awoloo ba ca ëllëg sa, sama ndey daf ma ne soo bëggee jur sa bopp da ngay jël sa mbokk. Di nga mës a am ab jant ci toolu xare boo xam ne soo jëlul sa mbokk juróo ca sab nawle, su keroogee dina la woon ginnaaw. Moo tax ma bëgg nga jël sa mbokk, moo tax ma tànnal la ëllëg ku la wéttali ci toolub xare. Mu ne ko waral yaa war a war. Keroog xam naa ay sant yoo xam ne su ma ko tuddoon ci réew mi maara day taali, xeex day am ba bët set doon xeex. Ñoo xam ne ba leen la Joor ne tey bisub dee la du bisub dund, wàññeeku leen, ñoom ñëpp doonoo wàññeeku. Colonne bu daan def des milliers et des milliers de personnes, keroog Lat Joor 100 bu mat topp ko.
Ndeysaan.
C'est intelligent ça.
C'est intelligent, c'est honnête.
C'est intelligent ça.
Mais c'est honnête.
Pourquoi mourir comme ça?
Pourquoi mourir?
Quand on peut continuer à vivre.
Ba xoolal ragal bi ne naan nga ba xoolal ba xoolal tapet bi nga wax
Nee naa la jëlee la sant.
Mu naan pourquoi
nga c'est intelligent ragal bi.
Mais c'est intelligent ça. Mais ils sont intelligents ñoom.
mourir comme ça?
Ils sont intelligents hein.
Pourquoi mourir comme ça?
Loolu intelligence la.
Oui.
Waaye kii
Déedéet.
Non, non,
santul Diop.
Nga ni bisub dee bu
non, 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 ah ah,
Santul Diop.
jotee ku dund doo gor.
ku dund dootoo gor.
Waay.
Waaw, mais ku reppul aussi doo dee ah.
Ah, ku rep mu naan c'est intelligent.
Mais ku reppul aussi doo dee ah, je suis désolé là.
Waaw yow,
Kii.
Ku repp.
ah yow colonne boo xam ne des milliers et des milliers de personnes moom la daan def.
Oui. Waaw. Waaw.
Keroog 100 bu tool topp ko.
Waaw.
Bi mu ne tey bisu dee la, ndax tey jii sama bakkan nag fii laa dige woon.
Waaw. Waaw.
Daal di daw, daal di tàpp Maalaw fas wi
Papa dee nag ñi dee ñi ko ñeme bariwul de.
Waaw.
ne ko tey la woon maag yow, tey nanu war a tàggoo, tey nanu war a jeexal.
Oui. Waaw. Ceux qui sont retournés, ils sont intelligents.
Waaw, daal di gestu, daal ne anuwul du faadim. Mu ne ko ma xura jàng bu borom këf-këf, dàq nga leen mexe ju njëkk, dàq leen mexe ju mujj, ñàkk nga leen, xarfal nga leen, solo nga leen ay mbubb ne tubaab.
Ndeysaan.
Su ma la nee loo gën a bëgg nel ak new, te ku ma ci woo nga ne Jóob. Loolu def nga ko ak ay tubaab.
Dëgg la.
Mu ne ko soxal ma la ma jëlee woon mbul. Mu soxal ko, mu daw diir ba ak leen, daal ne tii Fanweeri tubaab ak ñett di cat di cat di cat di cat di cat di cat ba dee, mu daw yuuxu daal ne kor joor ak joor càmmiñal Linguère. Lim dëkk yi mu leen dàq, mexe ju njëkk ak mexe ju njëkk bu ju mujj, dàq leen ci muslaaju guya fari mbay, xeex ak ñoom, daxee leen, nu ëlbati ko, mu ne soxalaat leen ma, nu soxalaat ko, mu daw daal leen akkaat. Bi mu dawee akkaat leen, dóor lu war a mat fanweeri tubaab ak ñett di ceddi ceddi ba tubaab yi daal di fëgg seen gémmiñ daal di waar, mu daw de kor joor ak joor.
Benn bal rey 32 tubaab.
Nu daw ci sëñ Tuubaa, waaw, ki loolu baatin la. Nu daw ci sëñ Tuubaa,
Waaw, moom laa kon kay soxla woo kon kay ñi wàññeeku ñoo yooyu wàññeeku ñoom.
sunu borom yebal, sunu borom yebal, sunu borom yebal Jibril ne ko demal ci sëñ Tuubaa ne ko
Benn bal bu nekk day rey 32 tubaab. Lan la ñuy def ci lan la ñuy def ci xare bi?
Père, waxal ak borom fit yi.
ak borom fit yi.
Waaw.
Waaw, sunu borom yebal Jibril, sunu borom yebal Jibril ne ko demal sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim ne ko
Benn bal 32 tubaab. Benn bal.
Xamul lan mooy
jaamam boobu ma doon tiinu, jaamam boobu ma doon ñaan di ma tiinu, ma ngay damu,
Waaye yow.
Fii moo jiitu yàgg.
ma ngay damu, te man ku damu bokkoo ci man. Sëñ Tuubaa nee na lare dug mën a jam, nee na picc yaa ni tooge, nee na boobu su sàlloo woon saa yu dóoree ba fanweeri tubaab ak ñett ne la siim, mu daw ne allahu akbar, nee na koy lu mu bëgg ci noonam yi dina ko am te dina ñibbisiwaat ci këram.
Ndeysaan.
Waaye nee na lare dug mën a jam, picc yaa ni toogee.
Tey na
Nee na dafa kii nee na keroog daal dafa kañu, dafa bàkku daal, te xam nga yàlla kuy kañu di bàkku bokkoo ci moom.
xoola
Waaw
Papa, léegi ñu bàyyi la nga pause tuuti naan sa Yuusu. On rappelle que ñu ngi ànd ak Soboa,
waaw,
Youssou.
nga xam ne mi ngi fi depuis 1929, andi ñu boisson gazeuse bi nga xam ne citron vert lañ ko defaree.
ubbil.
Am na bouteille bu mag bi jar 600, bu ndaw bi bu en plastique bi jar 250, en verre bi jar 200.
waaw, bi moo jiitu ñu ibbi boisson bi.
Donc Yuusu permet na Yuusu pour inspirer.
Mais même l'équipe nationale. Waaye l'équipe nationale Youssou, c'est vrai. L'équipe nationale.
Allo,
Léegi Prosper, yow nga ne lan ci histoire bi en attendant père dallu tuuti.
allo.
Histoire du Sénégal est riche, mais des fois comme ni ngay def nii rek, des fois ñu nettali ci loo xam ne nit ñi dañ naan lii est-ce que nii la demee woon.
Waaw, non, c'est que il faut savoir être intelligent aussi.
Non, mais dama bëgg nu ubbi téléphone yi, ñoom Laman Mbay dugg,
C'est-à-dire
Wax naa ba sonn de.
bu père waxee ne
ñoom Laman Mbay laa bëgg nu dugg. Laman waaw, El Hadji Jibi Gueye borom Dangura, El Hadji Jibi Gueye maa ngi lay nuyu baax.
am na sant yoo xam ne tey am na sant yoo xam ne tey su ko fi tuddoon coow bari ci réew mi, mais je dis ils sont intelligents.
El Hadji El Hadji Jibi Gueye bu Dangura,
Si une balle de pistolet peut tuer 33 tubaab,
loolu baatin la,
Baatin la, ñaan la.
mais waaw, moom laa wax léegi ñi wàññeeku, mais ils sont intelligents parce que xam nañ ne
loolu ñaan la, baatin la. Waaw,
Dañu daw ay ñi wàññeeku dañu daw.
benn bal mën na rey 32 tubaab. Pourquoi faire la guerre alors que une balle, waaw non, dëkk bi dara du kenn du xeex.
ñooñu tey soo leen tuddoon tey dëkk bi day fanaanee xeex. Waaw, ah
Bu leen tudd de.
Dama ne quand une balle de pistolet peut tuer 32 33 tubaab, mais pourquoi faire la guerre?
hey, yàlla tere yàlla.
Da ngay dem toog.
Ah, nga daw.
Ñun daal bëgguñu joueurs yi daw.
Benn bal 32 tubaab, ah
Joueurs yi dem daal.
Bu leen daw de,
Joueurs yi dem football yi.
waaw.
bu leen daw de, wallaay.
Bu si kenn dellu gannaaw.
Ah
Waaw.
Mën na ñàkk a toog nag parce que loolu amoon na pour Prospère.
ah waaw,
Yonent bi dem na xare tibb ay xeer bi nga xamee ne ñu ngi leen di mën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
allo.
Ah, baax na rek.
Waaw.
Daf leen nañu kii.
Yonent bi dafa tibb ay xeer ne saatil wujjoo saatil wujjoo sànni leen ko mu rey ay téeméer.
Yonent bi nga wax de, yonent bi nga wax de, sallallahu alayhi
Téeméer.
Waaw, te keroog bi mu paree ne bu ngeen gisoon li ma doon li sama xeer yi doon def, Yàlla da ko interpellé war na ko déedéet defoo wa maa ramayta is ramayta walakin
wa sallam.
Mbay
Allaha rama.
Maa ko def.
Man Yàlla maa doon sànni.
Waaw, maa ko def lu wér.
Maa doon rey.
Waaw, boobu année Badar.
Léegi loolu la boobu la. Léegi su ko defee loolu baatin boo père di wax
Baatin la.
Xam naa ne
loolu la moom.
Waaw, moom dëgg dama ko dëggal.
daal
Dama ko dëggal année Badar.
Père ànd na ak yow de
moom nee na
Année Badar.
Waaw,
moom nee na benn
313 la ñu woon, bëriwuñu woon,
Waaw.
Conviction.
Waaw.
rey ay junni te 313 la ñu woon jour xare ba daal 313.
Ah waaw. Waaw, loolu baatin la. Loolu baatin la, d'accord na, mais j'ai dit pourquoi faire la guerre si une balle peut tuer 33 tubaab?
ah, loolu baatin la, lu mu ko ñaanal la,
Autant retourner.
Baatin bi la.
lu ko sëñ Tuubaa defal la.
Non, je suis d'accord, vous ne m'avez pas compris,
Jox yére bi.
non, moom il est
mais raison de plus.
Lu tax ñu dellu dañu daw.
ci même ordre d'idée la nekk ak yéen.
Non, li ngeen di wax moom laay wax.
Nee na voilà,
C'est-à-dire ku mën a ji bal tuy 33
Ah, ok.
benn bal
tubaab dee, mais ñeneen ñi dañuy dem doxi leneen.
boo ci tiiree 10 de 300 et quelques de.
C'est pas des peureux, mais ils sont intelligents au contraire.
Mais Safia, am nañu
Une balle peut tuer 33 tubaab.
Si
Pourquoi faire la guerre comme ça?
booy yi liñ leen di gën a ñaax tamit.
Je comprends pas.
Nañu football pour ay joueurs yoo xam ne ak ay dirigeants yoo xam ne dañ fi jóge tamit.
ubbi téléphone.
Papa, wax naa leen ñu ubbi téléphone yi, waa Régie ñu may dégg, donc si
Yaa may dégg père? Parce que
Ah waaw,
y a un souci il le signaleront.
2002 2002 bokk na si année yi nga xam ne si football ni Sénégal jógee ak ñi tax Sénégal jógoon moment boobu si football franchement.
mais téléphone yi duñ ko ubbi. Ah
2002.
Waaw, mooy bi ñuy dem kii nu mu tudd?
kii ba Caire.
Non, Caire 1986 lañ fa dem.
Waaw, ba Caire 86 la. Waaw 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 waaw, ñëpp ñëpp.
Caire 86 biñ fay dem en 85 Sénégal yëpp doon cotiser. Maire yi jaay, ah way, maire yi jaay gerte caaf, ñiy jaay ndox, élèves yi ñoom ñëpp a cotiser.
Waaw, ñëpp doon cotiser. Waaw, ñëpp. Ah, boobu y avait les Jules François Bocandé, ñoom ñëpp nga fa.
Waaw, pour Équipe bi ñu jox leen ko pour ñu dem sol sañu maillot.
Waaw.
En match d'ouverture, on a eu l'Égypte, ñu door ko 1-0. Caire. Stade bi fees del ak ay militaires. Jour boobu y avait les ndeysaan feu Jules François Bocandé.
Jules François Bocandé ma nga
Y avait feu Koto mi ngi woon si équipe bi. Góol Cheikh Seck nii la bi nga xam ne moo nekk si délégation bi. Y avait les nu mu tudd Lokot. Yaa ma dégg, Thierno Youm. Te temps yooyu Bocandé, il touchait presque 25 millions francs temps yooyu 86 en France.
Waaw, te avant muy ñëw daa xeex te équipe.
Avant muy ñëw.
Dafa créer histoire.
Dafa créer histoire.
Dafa créer pour bëgg nu suspendre.
Pour bëgg ñu suspendre ko.
Waaw, pour mu mën a ñëw.
Bu ko booy yi déggee. Pour rek mu ñëw bokk si xare bi. Parce que patriote la quoi. Dafa xool xool match de qualification, xamul nu muy def, mu saaga arbitre bi.
Waaw, waaw, nu kii nu sanctionné ko.
Sanctionné ko.
Mu soog a mën a am kii.
Il était à Metz. Doonoon meilleur buteur championnat en France.
Metz, waaw.
Ndeysaan, ñu sanctionné ko. Mu ñëw pour teral dëkkam. Septembre 85 xaw ma août 85. Zimbabwe ñëw, ñu dóor ko 3-0. Donc trois buts de Bocandé pour ñu mën a dem Caire 86. Donc moom génn na fi si équipe bi nga xam ne biñ demee premier coupe du monde. Y avait feu Jules François Bocandé nekkatu fi. Notre entraîneur Bruno Metsu feu nekkatu fi. Mansour Wade, ancien gardien de la police, nekkatu fi.
Mansour Wade.
Te ñooñu ñëpp ñu ngi woon si équipe boobu nga xam ne bégal nañu. Donc booy yi, bu ñuy football tamit, ki nga xam ne tamit mooy Pape Bouba Diop, keroog booy bi ñu dugalee, ils ont manifesté.
Waaw, manifesté.
Pour wane ne que yow nekkatoo fi. Mais ñu ngi lay xalaat ba léegi.
Mais ñu ngi fi. Waaw, su dul dara sax war na noo football pour Sadio Mané mi toog ci lal.
Mi toog ndeysaan tamit.
Sadio Mané mi toog ci lal. Nga xam ne li mu def. Li mu def moom Sadio, li mu def. Yéen su dul dara war ngeen war ne Sadio billahi toogal nu damal.